Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen nuyu di leen siyaare. Ñu dëkk ci xasida ak Muqaddamatul Amdaax, nu àggale ñetteelu bunt bi muy nun. Tàmbalee naqiyun taqiyun saalihun wa huwa muslihun bashirun liman lillahi bil xaq yusinu. Mu ne yonente bi ku set wecc la, ku ragal Yàlla la, ku yéwén la, maanaam ku baax. Yemut ci yéwén waaye day yéwénal, day fekk mbir mu baaxal ko. Loolu la li sëriñ bi ko sëriñ bi di junj bari na. Mu ne sali ala saalihi wa huwa al muslihu. Saalih mooy ku baax, muslih koo xam ne moom dangay wàll nit ñi sax ak mbaax, baax ba noppi di baaxal. Mu ne nag képp koo xam ne nangu naa nooy jëm si ci lim la woo, maanaam dëgg gi mu indi, képp koo xam nangu ngaa nooy wuy si ko, dana la bégal. Nabihun adibun zu xayaa in muhazzabun nazirun liman bil kufri wa shirki yu'linu. Waaye ni mu bégalee noonu lay xuppee. Mu ne ku yëkkati ko daraja la, ku am ay teggin la te xam ko di ko jàngale, ku bari kersa la, waaye ku Yàlla sellal la. Ni nga xamee ni it ku ko nangoo topp mu di la bégal, noonu lay defee képp kuy wane kéefër ak ku bokkaale, noonu la lay xuppee ci mbugal. Kon day mel ne li ko Yàlla waxoon ne ko wama arsalnaaka illaa mubashiran wa nasiran, yónni wuñ la dul nga béggale ak xuppe. Ñi muy bégal mooy ñi ko nangoo topp, ñi muy xupp mooy ñi ko nanguuta topp. Ku ko nangoo topp mu wax la li la Yàlla dencal ci ay xéewal ak àjjana. Ku ko nanguuta topp it mu wax la li la Yàlla dencal ci ay mbugal ak safaan ba. Loolu mooy bégle ak xuppe. Baslun wa baxsun liman laana wa man jaaru jannaatu haadi niraanu aadi. Sëñ bi yaminu nabi ak yasaaru nabi junj bi mu junj ko ci ay mbindam. Mais ndeyjoor bi ci la wàllu bégale gi ne, càmmooñ gi mooy wàllu xuppe gi, ñi nga xam ne nanguñ ko topp. Nasihun bila xishin alimun muallimun saxiyun bila mannin kalaama yulayinu. Moom ku laabiir la te mën a laabiire nit ñi, maanaam di conseil nit ñi saa su ne. Lim leen laabiire it genn wor du ca nekk, maanaam nam leen koy waxee. Xam nga léeg-léeg ni ñooy diw daa laabiir, muy laabiire nit am lum ca denc, lum ca namm ci nit ki fakkastalu ci. Waaye yonente bi ak laabiiram melutoon noonu, daa laabiir koo xam ne booy laabiire nit ki na mbir ma amee rek la koy waxee, waaye du ca tabal genn wor. Waaye ku xam la te tey xamle, Yàllaa ko jàngal, xamal ko ba mu xam, mu di ko xamle loo muy jàngale. Waaye ku tabe la, tabe goo xam ne àndut ak ñax, li gën a jafe. Léeg-léeg nit tabe lool waaye danaan ah diw de mbiram ma budul woon ak man, baa nga naan ko ah yow budul woon ak man doo am nangam ak nangam. Loolu am na ñoo xam tabe nañ lool waaye dañoo man di ñax defal nit dara ba noppi di ca waxaat. Waaye yonte bi li muy tabe tabe du ca boole mukk di ñax, du ca waxaat mukk, day joxe noonu te Yàlla tax rek. Waaye noonu la nooy ay wax, ku daan nooy ay wax la. Waaye fi mu ne li muy nooy nooy ay wax du tee nit ki bu atteeb lislaam dalee ci kawam it la ca lislaam santaane lu metti metti du tee mu doxee noona. Loola moo dëgg dëgg ak mat. Daana wax naan man maa yónnente bi nga xam ne damay raye damay ree. Loolu ak mat la. Fi mu ne nga gis ni ko xam ne day baax lool fu mu toll di ree ba néeg a rendi ba néeg a rey. Waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam melutoon noonu. Li muy baax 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 teewut bu atteeb lislaam dalee ci nit la mu war a jëflanteeg moom donte ray la dana ko def. Loolu nag moo di mat dëgg-dëgg. Najibun ajibun naasibun wa huwa naasikun huwa al amiru naahi lasi xayra yutminu. Moom ko Yàlla tànn la moom yonante bi, waaye it ku yéeme la, di ko nangoo sonnal Yàlla lool, tey doon tey jaamukatub Yàlla, di ko xam ne nag saa su ne rek day jëmale nit ki ci aw yiw, lépp luy yoo xam ne bu ko di ab diglekat day digal nit ki, waaye lu mu digal nit ki rek nit ki njariñam a ci nekk. Muy ab terekat, lu muy tere lu ne it lor da caa ne, sunu borom ne ko teral lii mu di ko tere.
Muy digle lépp njariñ di ca nekk, suñu borom ne ko digle ko mu di ko digle. Kon mooy diglekat bi di terekat bi nga xam ne aw yiw rek lay saxal. Naqibun raqibun mustajibun musassabun masihun malaasun wa huwa maaxin wa muhsinu. Moom jëwriñ la, jëwriñ la joo xam ne moom la Yàlla teg ci bopp mbindeef yépp, mu dox seen digg ak seen borom, di leen jottali li nga xam ne moom la ko Yàlla yónni. Waaye it ku doon fuglu la, di koy fuglu mooy koo xam ne day bàyyi xel boromam, maanaam di surveiller diggam ak boromam li ko ca war lépp. Doon ko nangul Yàlla te nangoo sonnal, waaye di jëmm joo xam ne Yàlla ci boppam da koo matal, maanaam lépp lu jëm ci ak wàññi kooku manqué rek ci aw bindinam ak jikkoom newul ci moom, ak mat sëkk la ko Yàlla defal. Waaye di ko fees dell ak barke it, waaye di ab wéeruwaay, di wéeruwaay doon ki nga xam ne it moo far ak kéefar ak lépp lu du dëgg, doon koo xam ne it day sax ci ak rafetal, day def lu rafet foofu mu toll ci lay sax. Nasibun xasibun su ataaya muqaddamun huwa naasu wal misaanu neexman mu makkanu. Ci askan wu tedd la bokk, waaye ku am ngor la, gore lool, doon ko mën a joxe, borom joxe la, borom may la, ba noppi li ko lim am lépp ci may da ciy joxewaat, li ko Yàlla baaxee lépp da ciy joxewaat. Waaye ku Yàlla jiital la it, mooy nit ka, waaye mooy balance ba. Maanaam bu ñu ne balance, saa bu ñu wax ne diw nit ku baax la, dañ koy xool ci yonent bi lañ koy xool ba xam yan melo la jël ci moom ak naka la ko royee, bañ mën a natt ak baaxam. Kon daal day mel ne mbaaxuk nit ku ne ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ koy natt, moo tax ñu di ko wooyee misaan. Muy koo xam ne it Yàlla ko yëkkatil ay darajaam, teg ko fu kawe kawe, may ko daraja yu baree baree bari. Kon noo ngi am foofu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.